Sëñ Tuubaa it musa nangu Mbàkke Kajoor gent benn yoon, ndax la mu doonoon dëkku baayam. Ba mu fay toxoo di ñëw Mbàkke Bawol itam, daf ko wax, dafa wax Seex Ibra Faal mu yeesal dëkk bi sëñ Ibra Mbàkke Kajoor, baay taxam bi nga xam ni mooy rakki baayam te nekkoon fa ak moom, muy sëñ Ibra Mbàkke borom Mbàkke Kajoor, bàyyi Seex Abdu Mbàkke baax mi nga xam ni mooy bàyyi sëriñ su baax si ba noppi jàngal ci ñu bari. Si yeesalal ko dëkk bi, jox ko ko. Sëñ Ibra Mbàkke Kajoor ne fa ba Yàlla àtte dëkk ba gent, sëñ Tuubaa yebal fa Ceerno Ibrahim ni ko toogal Mbàkke Kajoor. Sëñ Tuubaa sax yebal ko fa, yebal nekkoon na ba Seex Ibra Faati nekkoon na fa ak sëñ Ibra Mbàkke Kajoor. Waaw, ne fa ak moom ba bi sëñ Ibra Mbàkke Kajoor nelawee, sëñ Tuubaa yebal fa Seex Ibra Faati. Bi mu digalee Ceerno Ibra Faati mu sañc dëkkub Daarul Muxti, jox ko digal, jox ko dëkk, tegtal ko itam, dafaa daal di yebal doomam nag.